Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, Maguette Seye ndongo sëriñ bi moo leen di nuyu, di leen siyaar baax, di leen baal xaq yi ñëpp te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jégal. Tey ji nag di le 10 9 mois 2017, ñu nekk fii ci Touba HLM, kër Serigne Mansour Diaw, nekk fi nag ak suñu maam, doon kenn ci yoon wi, kenn ci jëwriñ yoon wi, kenn ci jëwriñ sëriñ bi, muy maam Basiru Diaw, féete fële ca Daaru Rahman, doon itam ka nga xam ne mooy yilif dëkk ba, sëriñ bi doyloo ko teg ko fa. Tey jii nag moom lañ fas yéene siqal waxtaan wi incha allahu taala, waaye nag lépp nag day tàmbalee ci sëriñ bi jëmaat ci sëriñ bi, dara du ci génn sëriñ bi incha allahu taala. Gannaaw buñ ko nuyoo di ko siyaar, di jiital ci nuyoo bi itam sëriñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mansour Diaw radiyallahu taala anhu, ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw ñëpp, ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal fan wu gudd lool wànd ak wér. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi toog ak suñu maam, maam Basiru Diaw. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, su ko defee ñu doog a fas yéene dugg ci waxtaan bi incha allahu taala. Kon maam Bas, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di la baalu xaq nag coono yi ak xat-xat yi, waaye yéen moom sëriñ bi rek ngeen yi noyyee, ci ngeen xëy, ci ngeen gont. Kon nag dañu xam ne lii lépp mbégte lay doon, du xat-xat du coono. Gannaaw bañ la nuyoo te siyaaral te jéggalu la, dañ lay bàyyi kàddu gi nga nuyoo ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Kon maam Bas, bismillah.
Bismillah mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Barke Borom Tuubaa. Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Njabootu Kër Baay Sëriñ Jaw, di tàmbale ci góor ñi, jigéen ñi, mag ñu ndaw yi ñëpp, ñu ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jégalu, di leen baal wax te di leen balaq, ñaan Yàlla suñu borom mu boole nu jégal. Ah, ñu ngi nuyu waxtaan wu ñu bëgg a dugg ci Baye Serigne Diaw Mansour. Baye Serigne Diaw Mansour nekkoon na jëmm joo xam ne ji àndoon nañu ab liggéey ci yoon wi ba Yàlla dogal li mu ci dogal. Ah, li ma xam ci liggéeyu Baye Serigne ak pësteefu Baye Serigne ak xam-xamu Baye Serigne, moom lépp loo xam ne lii rek jàppee na ko sëriñ bi rek, boolewu ko lenn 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 lenn, sëriñ bi rek la dëgmaloon. Taalibe yi waxtu bu ne ak saa su ne lu tooci rek leen doon xeer jële ci leen jental jële ci naab ba nga xam ne kenn ku ci ne koo nekk ci keppaaram, boo ne ci keppaaru Baye Serigne Diaw nga nekk ba Yàlla dogal Baye Serigne Diaw jóge bi, am nga ci xam-xam boo xam ne bii waxtu bu ne ak saa su ne du doo ko fàtte mukk. Waaw, ndax Baye Serigne moom nekkoon na jëm yoo xam ne ji jotaayam fu mu toog la muy digle mooy nan sax ci ak jaamu Yàlla, sax ci ak taalibe, sax ci ànd liggéeyal sëriñ bi. Loolu rek moo doon waxam, loolu it moo doon waxam. Am na lu ma ci jàpp loo xam ne lii du ma ko fàtte. Ndax Baye Serigne ci Serigne Cheikh Mbacke la, ci Cheikh Amadou Moustapha mu Serigne Cheikh Mbacke la tàmbalee liggéey ci liggéey boo xam ne bii liggéey murit la. Ci li ñuy njëkk a feeñ ci loo xam ne lii ay néegi ñax la ko daan takkaloo, ñuy jógee Darou Rahman, ñiy jógee Ngijaan, ñiy jóge Jewe, ñiy jóge Kay, ñuy jël ñax mi di ko yet, ñuy takke sare Darou Rahman, rabat ko fa, sëf ko indi fii di feteñ xat bi fii. Ñama ci jot a fàttaliku mooy Serigne Awa Jaw, Ñaay Jaw, Maay Maaram Jaw ak Baye Ablaye Guèye. Mu doon ko xarala ci bant, ci wàllu ni daaj néeg ak ñaay jaw. Ñooñu lañu daan jiital ci wàllu daaj néeg bi. Ci wàllu sàkket bi Abdoulaye Yadd ñoom ak Dame Jaw ñoom ak ñu classe yooyu ñoo daan jël sàkket bi di ko sàkket. Benn benn dogu sàkket lu war a mat 5 nit ñoo ko daan jàppoo, kenn ku ne am ci aw morso.
Ñu di ko def laati maanaam sàkketu sosam. Xane da nga daan takk bu jàgg sa baaraam bi findi feer gi da koy dagg ba da ngay ci laxasu sa kar.
Ci loolu ñoo ngi jégalu na damaa dégg si biir wax nga wax ne sàkketi susum. Xam naa suñ classe gi ñëpp duñ ko xam, ñu bëggoon a xam lan mooy sàkketi susum.
Sàkketu sosam mooy maanaam du sàkketu sare nii rek nga def tib bi ñoddi ko. Da ngay dagg findi feer gi ba nga xam ne war naa mat gannaaw mètre wala mètre, nga roof ko delloo ko ba nga xam ne sàkket bi maanaam xat bi maanaam da ngay dañ koy tol, cat li dañ koy tol ba nga xam ne siiñ mi day maase. Am na sax ñu ko daan def ay bëñ joolaa nga xam ne day am ay train di dem ak a ñëw. Su ko defee maanaam findi feer gi da nga koy dugal nocci ko comme ni ñuy ràbbee gong, ni ma la ko mën a misaale, ni ñuy ràbbee gong fi ñu toll noonu lañ naan sàkkere sàkket bu mu àgg benn làcc bi nga xam ne wala loo war naa mat 4 mètre ay juróomi làcc lañ ko daan def. Ci lañ daan xëy ba jant so mu wàcc. Muy liggéey boo xam ne bii Serigne Cheikh Mbacke moo ko daan jox, di ko jox ay ati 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 at ba Yàlla dogal ci li mu njëkk a xam ci li mu ko jox liggéeyu doole ak liggéeyu poos, muy ci liggéeyu tokkoor bii tey mu ànd ko sëñ mu Njaay Seen, sëriñ bi jiital ko ci kanamam, mu ànd ak sëriñ mu Njaay Seen ci liggéey boobee. Liggéey boobee mu daan ko def ay sas yi ci njëkk li ci ëpp la ma ci jot a ràññi ko ay 4 million bi yoon 3 million muy dem ñu dem ba Yàlla dogal liggéey boobee di dem di muy liggéey bu rëy boo xam ne bii sëñ Cheikh Mbacke daf ko daan jox bu di ko liggéey. Bi Yàlla dogalee sëriñ Cheikh Mbacke ma ànd ak moom ci liggéey boobee mu ko daan liggéeyal ba Yàlla dogal maanaam sëriñ Cheikh laaxo, def naa ne bis ba mu laaxoo keroog sëriñ bi ànd naa ak àll joo xam ne ji booba kenn ñi mu koo jege. Ah, ba mbooloo mi daje ci këram gii ci Daaru Xudoos tey, baat ba mu wax ñëpp dégg nañ ko, ñëpp ba ñu toogee leen leen toog, maa ngi taalibe yëpp kenn ku ne toog, mu ne leen yéen taalibe yi de maa ngi leen di xamal ne Sëriñ Jaw mu ngeen xamoon ànd naa ak Sëriñ Cheikh Mbacke dem. Sëriñ Jaw mi ñu fi des nag am na pos-posab liggéeyal Sëriñ Mbacke soxna loolu lu mu liggéeyal woon Sëriñ Cheikh Mbacke. Loolu yaakaar naa ne boo toogee ci ay jataay dégg nga nettali bi ay mag di ko keroog ba mu ko waxee ñu bari yoxu nañ ci kees bi, kees bi yëngu na lool keroog ba mu ko waxee. Waaye nag loo ne mu ko waxee woon muy wax bu dëgg boo xam ne bi bu ñëpp xam ne loolu luy am la, bi Yàlla dogalee loolu am mu ne dan Sëriñ Mbacke soxna Lo.
Waaw, jërëjëf Maam Mbaye, ñoo ngi jégalu ci diggante boobu ñu sàcc fe rek dugg fi tuuti. Comme noonu nga ko waxee ci Baye Serigne la ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ba noonu nga ko waxee ba mu ñëw ci Serigne Mbacke Mohamed. Su ko defee foofu dañ la fi kii tuuti rek laaj la maanaam gannaaw bi nga xamante ne bi Serigne Baye Serigne Diaw gisatu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, comme noonu nga ko waxee, mu war a dikk nag ci jamono yi Serigne Mbacke Mohamed. Nga xam ne Serigne Mbacke Mohamed defe naa ndax moom mook Baye Serigne kan moo féete woon ak mag ci saahir?
Baye Serigne moo ko féete woon ak mag ci ni ma ko xalaatee, dundu ma ko sax, waaye nag moo ko xalaatee jàpp naa ne Baye Serigne moo ko féete woon. Waaye nag mag nekkul ci wàllu taalib, waaye taalib bi moom lu gone tuuti tuuti tuuti, doomi sëriñ lu tuuti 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 ak loo màggee màggee rek ab taalib ngay doon. Waaw, ni ma ko jàppee, ni ma ko gëstoo, xëy na nag mën naa demee noo gën a kii noonu, waaye noonu laa ko jàppee.
Loolu lépp rek kon li muy tegtale ak di ko wane mooy taalibe ak Baye Serigne Diaw Mansour. Ndax ku tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha jaar ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba ñëwaat ci Baye Serigne, moo mel ne itam noonu nga ko waxee bi fi Serigne Cheikh jógee, dafa waxoon ne Serigne ma doon ànd ak Serigne Cheikh faatu na de ànd ak moom, daal di wax ne Serigne bi fi nekk nag fas na yéene liggéeyal Serigne Mbacke lu mu liggéeyalutoon Serigne Cheikh. Waaw, mu mel ne loolu de ba mu ko waxee itam daa mel ne jëfe na ko ba ñëpp teg ci bët. Te yow yaakaar naa doy nga ci seede loo ñu mën a wax ci diggante Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Mbacke Mohamed.
Waaw, Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Mbacke Mohamed, bi Yàlla dogalee noonu am, Ma takkaataw deram ne dan sëñ Mbàkke Soxna Lo ñu ko jàkk xool ko di ko déglu waxtu bu ne ak saa su ne. Sëñ Mbàkke Soxna Lo di ko jox ay ndigal ak ay yëngu yoo xam ne maanaam ci biir kër gi. Ah, la ma jot a xam ci li mu jot a tàmbalee, ay néegi ñax lañ doon def di ca sàkket, muy liggéeyu ndaw. Ñu dem bay tàmbali tabax, moom mu ñëw liggéey loo ko liggéeyu doole. Liggéeyu doole bi mooy lan? Mooy tabax la ko daan def loo moom Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Yaakaar naa sasu mujj bi nga xam ne moom la ko àndee woon ak sëñ Mundiaye Sène, 4 million laa jot a xam ñu sas ko. Ñu dem ba Yàlla dogal sëñ Mundiaye Sène làqu. Sëñ Mundiaye Sène làqoo, sëriñ bi samp sëriñ Moustapha Gaye ci seen kanam. Bàyyi sëriñ la mu wax, daf ne man de képp koo xam ne kii sëriñ bi boole na ma ak moom rek, ak ku mën a doon, mu doon pël ba ca màng sax, bu ma boole woon ak moom, lu ma yëkkati moom laa koy jox, waaye amu soxla ci sëriñ bi. Mu ànd ak sëñ Moustapha Gaye ci liggéey bi, ànd koog sëriñ seex yi nga xam ne mooy seex yi Daaru Xudoos yëpp. Pasteefu liggéey boobee ak da nga xam ne moom la sëñ Moustapha Gaye di sëñ Mbàkke Soxna Lo di jox sëñ Moustapha Gaye. Sëñ Moustapha Gaye tasaarewaat liggéey bi, kenn ku ne mu jox la la nga ca yelloo. Ay sëriñ bi mel na ne aw sasam kenn mosu ko cee gën a tuuti, te bari na ñoo xam ne ñii ci kër gi, maanaam ci seex si, bari nañu ko ci ëpp doole lool. Waaye nag li ma ci jàpp, xam naa ne moom liñ ko ci daan sas, am na ñoo xam ne moom leer na ma ne ñu sasuñu leen, waaye ak pasteefam tax na ak ràññeekam tax ñu xam ko, te ba sasoo saa bu njëkkee ñëw, saa bu ko diggee rek dootu am jàmm ba sasoo mat. Ci li ma ci seere, am na benn sas boo xam ne bii ñu sasoon ko, maanaam yaakaar naa ne booba sas wi agsi na ci 6 millions, 6 million. Léegi ñuy soññee sas yi, soññee tali bi, soññee, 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 ba Yàlla dogal sas yi xaw a mel ne lu siisu. Yàlla dogalee mu neen bustaan ci lu ma ci dégg ci maanaam fekkiwu ma sax, waaye maanaam sëñ Mat Jaw wax na ma ne maanaam Baye Sëñ Jaw de keroog ba tëdd ba maanaam asamaan set, muy jóg ci muy jullee li nga xam sax, mu woo sëñ Mat Jaw, ne ko: "Sëñ Mat Jaw Jaw," mu ne ko: "Sas bi mënut a ñàkk ma te day mat nay nañ ko jaay yëpp seen dem Tuubaa." Sëñ Mat Jaw ne ko: "Nay nañ koy jaay?" Mu ne ko: "Nañ koy jaay." Mu ne ko: "Waaw, kon léegi dañuy ngay départ dem." Mu ne na ko ndaw jiital ñu yóbbu ko Tuubaa ñu jaay. Daal di génne waat ne nga laay génne waat mu daal di yóbbu Tuubaa. Bu ñëwee timis yi jot, mu tëdd asamaan set fajar, mu génn ndékki ba nag, génn laxasaay ba dër këng, génn ci këru Daaru Xudoos bii. Boo bàyyi ma yow, bàyyi ma jaw a ngi fi ci mag yooyu nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak sëriñ bi. Waaye ba mu toogee ca bank ba ne leen: "Booy ba ngeen jóg di dugg dëkk bi sax, mënut a ñàkk a ma tey wala fii ma dëgg ma lu ma wëlbati ma ne mu jugoon penku, mu ne du ma wàññi ko def sa sumatu Yàlla xam." Bàyyi ma jaw, bàyyi njaw yoo waxoon ko yow koo xam ne ñëpp dégg nañ ko dégg. Waaye keroog ba jant bi daataan soo sasu si mat muy liggéey boo xam ne bii ñor na ko, ñor koo xam ne bii wóor na ko ne moom sëñ Mbàkke Soxna Lo rek lu mu mën a am rek sëñ Mbàkke Soxna Lo ko gënal. Waaw. Ci li ma ci jot a xamit ci wàllu liggéeyu Xelkom bi nga xam ne maanaam Sëriñ Saliou Mbàkke bi mu jotee teele tooli Xelkom yi, liggéey ba nga xam ne moom la sëñ Mbàkke Soxna Lo jot ci Sëriñ Saliou mu di ko liggéeyloo, far Yàlla dogal mu fekk ko Taïf, mu fekk Baye Sëriñ Taïf, Baye Sëriñ doon nuyoo ji. Ba mu jógee ci këram di dem di nuyoo ji, dugg ci kees génnaat, taseeg sëñ Mbàkke Soxna. Mu ne ko: "Ah, kooku sëriñ ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi, yow dafa mel ne xanaa yow da nga doon jël si ndigal. Yow di xibaar bi yaa ko njëkk a yëg, wala kilifa yi toog yaa ko njëkk a dégg. Am na ndigalal dem xel ko." Yàlla xam na ne buñ toogee rek mu ne pas waaw lii seet ko, damaa gestu rek wël ubbi kees gi rek tase sëñ Mbàkke Soxna Lo mu jàkkaarloo. Mu ne ma: "Sëriñ, ngeen ndigal lii di yaa ko njëkk a yëg ci kilifa yi." Nee mu sedd sama xol, sedd boo xam ne gi ëpp na.
Ba Xelkom maanaam meloon na ci noo xam ne nii demoon na ba kilifa yi sax am na nu ci doon doxee noo xam ne nii dañoo mujjoon ndax Baye Serigne moom fu mos a dégg Xelkom rek, buñ nee sanda bi jàpp nañ bi sàngam rek, bi subaa fanaan na Xelkom. Ci li ma ci jàpp. Am benn bis maanaam ma dem Ndakaaru, ñu ànd ak ma ànd ak Baye Serigne ñu dem Ndakaaru, ñu toog ci buntu kër Sëñ Cheikh Mbacke bi ci Ndakaaru Colobane. Bi ñu toogee Yàlla dogal maanaam ñuy waxtaanee ni ñuy demee Xelkom ñu ci liggéey bi yooyu. Dégg nga, ñu toogee nii ci buntu kees gi, benn dof jaar fa nee daal di: yéen lu ngeen def fii? Dem leen liggéeyal sëriñ bi.
Est-ce que
Sëriñ Saliou santaane na Xelkom, dem leen liggéeyal sëriñ bi, lu ngeen di def fii? Sëriñ bi li muy liggéey def na ko ba liggéey na ko ba def ko ci poosam. Léegi nag sëriñ bi liggéey loolu leen ngeen war ngeen toog fii lu ngeen di xoole. Nii la ma bàyyi sëriñ def.
Est-ce que Wakala ndeysaan, est-ce que yaay, est-ce que Est-ce que Wallaay
Nee ma bas digal jaayale benn. Keroog guddi keroog Xelkom lañ fanaan, Yàlla xam na. Boo maa ngi toog, bàyyi sëriñ toog.
Oh ndeysaan, est-ce que
Nii la ma wokk ne ma bas déglu jaay Yàlla boobu li mu wax.
Est-ce que ndeysaan.
Loolu mu wax di baatu dëgg la boo xam ne ba keroog ba waxtaan waagee bañ demee kër Bas Jaw ci Ndakaaru, nañ daal di takk bagage yi, keroog Xelkom lañ fanaan.
Wallaay.
Muy posté boo xam ne bii moom Baye Serigne moom lenn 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 da koo ñur woon lu may ndigal sëñ Cheikh Mbacke, ndigalal sëñ Mbacke soxna loo ci Daaru Xudoos. Moom loolu rek moom moo ko ñoroon, loolu rek la dëgmaloon ba Yàlla dogal lii mu dem ba liggéeyam jeex ci kër gi, dem ba liggéeyam jeex ci diggam ak sëriñ Mbacke soxna. Ci jamono yi nag bi Yàlla dogalee bi keroog bi mu Baye Serigne làqoo, defe naa ci ñaan gi bi sëriñ Mbacke soxna loo ñëwee, ndaw la mu doon wax loolu la mu ko wax, ñëpp dégg nañ ko. Ci lu ma ca jot a tënk, nga xam ne jot naa koo tënk, mu ne leen ngeen xam ne di Baye Serigne dem na, jëmm ju jafe yi dem na, jëmm ju gore dem na, jëmm ju am ndigal dem na, jëmm ju am lislaam dem na. Waaye nag ni ngeen xam ne bàyyi na fi koo xam ne kii it ab taawam la, muy Serigne Cheikh Diaw mii. Dox yi nekk ak melo yi nag dañ dul bokk, ndax nii jotaay bi Baye Serigne daan doxe ak fi mu toll woon ak ni mu daan doxee du bokk ak nii Serigne Cheikh di doxee, duñ bokk. Loolu jot naa ko dégg ci waxtaan wi. Waaw, Serigne Mbacke ne leen loolu seenu doxalin duñ bokk, waaye bu ngeen doxee tuuti da ngeen xam li leen ràññeel. Serigne Mbacke nii la ko waxee. Waaye teguñu ci ay at, Serigne Cheikh Diaw lu mu njëkk am ci ay sasu million, 6 million, million 2, dem ba ci liggéeyu niveau ji bi 40 nanga million yoo xam ne jaar na ci loxoom dem ci liggéey bi. Muy loo xam ne lii la mu mel ne la sëñ Mbacke soxna loo waxoon bi ku daan liggéey ay kuñ daan sas ay 6 million, di la sas ay 4 million ba 6 million, yow nga ñëw dem ba taxaw ci 40 millions yu topp. Loola doxin moom ne woon doxinu Baye Serigne du bokk ak doxinu Serigne Cheikh, loolu ñëpp teg nañ seen bët. Waaw, muy liggéey bu rëy boo xam ne bii ñu xam ne barki démb ci li ma fa may jeexale, barki démb bi mu ñëwee ba saan gi mooy sëñ Moustapha Mohamed ci màggalu sëñ Mat Jaw gi muy defal Cheikh Mansour, keroog kàddu yam fa wax ñëpp dégg nañ. Ndax bi sëñ Mat Jaw waxee ni ko daal moom wax ko jaar jaaru sëñ Mansour, wax ko jaar jaaru sëñ Roxaya, wax ko jaar jaaru Baye Sëriñ, wax ko jaar jaaru ñi jaar yëpp ak liggéey yi fa am yëpp. Ba mu jëlee kàddu ga lu mu wax loolu, mu ne ko mi ngeen xam ne liggéey yooyu yëpp de lu am la, xam nañ ko, waaye nag liggéey yooyee na mu toll woon ak na mu réye woon ak fi mu toll woon, da ngeen di bëgg a tàmbali liggéey, waaye liggéey la liggéeyagu leen. Sëñ Mbàkke, sëñ Moustapha Mahammed moo wax loolu, da ngeen di bëgg a tàmbali liggéey waaye liggéeyagu leen. Waaw, ndax liggéey bu booy ba ngeen takkaat seeni laxasaay te xam ne wóor na leen ne tey liggéey bi ngeen bu ngeen mës a liggéey rek boo gën a rëy da ngeen ko liggéey te mu ngi seen kanam. Keroog lii laay jot a nangu ca kàddu yi, loo xam ne lii ñëpp ñene woon ca baal buntu kër sëñ Mat Jaw googee, ñëpp nangu nañ ko, xam nañ ko it. Kon nag muy soññee boo xam ne bii këru Daaru Xudoos ci kër Cheikh Mansour moom lu ñu nangu la, lu ñu xam la, te ku wax ak ku waxul xam nga ne moom si kër Baye Serigne Diaw Mansour moom Ci diggante Daara Xuddoos, Cheikh Amadou Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Moustapha Mahamad Mbacke, sëñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ne moom moo ànd ak sëñ Cheikh Diaw liggéey nii tàmbali bu liggéey loolee, kenn ku ne teg ni sa bët. Kon nag ñun taalibe yi, fu waay mën a ne ak noo mën a doxe, na nga yokk doxin woowee, gën a yokk sag laxasaay. Te kër gi mën nañ ko sas bu ñu leen sas, bu ñu leen mën a sas rek mën nañ ko, attan nañ ko te mën nañ koo jëfe. Te xéewal googee di Yàlla suñu borom def na ko. Waaye Sëriñ Jaw musta amul saket, musta am néew tabax, musta am lenn lu moom jox sëñ bi. Sëriñ Cheikh mi it ànd naag baayam lam moom ko baayam joxee Sëriñ Cheikh Mbacke lam ko waxoon, mu muritu ko ba wàcc la ko Sëriñ Cheikh waxoon ne ko demal, wàcce nañ la, dama ci sa baay, lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi. Boobaak tey ci la ne ànd naag baayam ba Yàlla dogal mu yor kër tax musta xam lu fu toolu ngontam ne wala toolu xëyam ne musta am tool moom Sëriñ Cheikh Jaw mi. Caat jàpp naa ne bu amee tool ci at yi nga xam ne Baye Sëriñ gën naa la wax, nga xam ne toolu boppam mu wóor ne moo ko moomal boppam, at yooyu la am toolu boppam boo xam ne bu ñoree mu teg ko ci loxo, waaye lu mu mos a béy lu ne du xam nu mu toll. Lépp leen bàyyam da koy boole sëñ bi, sëñ bi boole ko toolam jox jëbbal sëriñ. Kon nag loolee Sëriñ Cheikh du dund ci ba tax ne ñi nga xam ne noo ànd ak Sëriñ Cheikh toll ci nii nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen di ay gone ngeen, mu wóor ne takku ngeen ànd ak Sëriñ Cheikh, na ngeen xam loolu te wóor na ne Sëriñ Cheikh moom kenn ku fi ne muy taalibe bàyyam bu fi mën a ne ci biir kër gi, jàpp na ne rek moom loolee yaa nga ci biir. Kon nag foofu laa ci mën a tënk ci wax boo xam ne bii lu ma ci xamal sama bopp la, ndax li ci li ma lu ëpp loolu sax, ndax sama xam-xam soriwut, sama jàng soriwut, waaye nag lépp lu ma ci mën a wax fii baati na kàttan na tax ma wax ko ak maanaam yàggatoo fi sëriñ bi. Man nag dëgg la sax, xëy na am na nu ma demee sëñ bi noo xam ne nii, waaye man lenn damaa mos a soxla may ndigal sëriñ. Dama daan wax si waa kër yi lépp loo xam ne bii sëriñ bi soxla na ko daal, loolu moom ni ngeen xam ne bas moom noppi na ci seen ci yéen léegi. Fii ak sëñ bi fa soxla na ma daal, maa nga ca moom ba keroog mu ne mu yeewu ma ne man ma desaat sama kër. Muy ak liggéey bu mën a doon ak waxtu bu mën a doon. Moo tax Xelkom bi mu tàmbalee waxtu bu muñ ne Xelkom rek mu ne bas demal wëri dal ba fu ma mënee, mu ne demal wëri dal, ñu dem seet dal ba mu waa sëñ Yàlla ñu ànd dem ñu wëri. Kon nag loolu na ngeen ci takku te ànd ci daayira WhatsApp bii nga defee ci biir kër gi, ñu ngeen koy doxale it na gën a jëm kanam, ndax lépp loo xam ne lii yéen ndax kat mbooloo kat boo ko jiitee ay maanaam kàddu gi yëpp ñu jëbal la ko, ngeen di ci yëngu, ngeen dugal WhatsApp boo xam ne bii kenn ku ci ne di yëkkati sa alal di ko dugal ci biir. Alal joojee na ngeen ko sàmm bu baax, toppatoo ko bu baax te def ko foo xam ne fii bu taalibe yi ñëwee kenn ku ne teg sa bët. Ndax kat boo bëggee nekk sëriñ bi, bul soxla ci li sëriñ bi am dara, li sëriñ bi am bul ci soxla dara, li taalibe yi joxe bul ci soxla dara, lépp lu jaar ci sa loxo rek delloo ci sëriñ bi. Waaw, bàyyi sëriñ daana wax ne képp kuñ laaj loo xaalis boo ci diwul sa alal rek manqué nga ko. Waaw, nee na képp kuñ laaj loo xaalis boo ci diwul sa alal manqué nga ko. Kon nag loolee na ngeen ko xam bu baax, na ngeen ciy def seen alal bon lu ci mat a def ak luñ ci mën a wax lépp, kenn ku ne maam teg sa bët. Waaw, te it ñu ñaan sa borom ba kàttanal leen, jox leen wërsëg, jox leen teraanga joo xam ne yi ngeen yàggal liggéeyal Sëriñ Cheikh, yàggal liggéeyal rakk Sëriñ Cheikh yi nga xam ne ñoom la àndal ci biir kër gi, di dund ci biir kër gi. Ñoom it lenn loo xam ne lii ñoom wareeluñ ko Sëriñ Cheikh, ñoom it Sëriñ Cheikh ngi ci seen kanam, ñu ngi ci gannaaw Sëriñ Cheikh. Tàmbali Sëriñ Xaarim Jaw ba ci Maam Mor Jaw ba ci Sëriñ Mat Jaw ba ci ñoom ñëpp rek, kenn ku ci ne noonu ñu ko toppantee. Nun taalibe bi nan takku fépp boo xam ne fii ndimbal ajoo na fa rek ci biir kër gi, ci ñoo yi nga xam ne moom njabootu Baay Sëriñ la, koo ajowoo ndimbal rek nañ ko jox la ci Yàlla. Su ko defee doxin wi day gën a rafet, doxin wi day gën a sell. Kon nag ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ñaan kàttanu Yàlla ak yonent Sëriñ Tuubaa, kàttanu Baay Sëriñ Jaw. Lépp loo xam ne lii wax naa ko ci loo xam ne lii maanaam sama xel nax na ma it ak ñàkk a xam-xam la, waaye du Xel mu gàtt la, waaye moom du jege ni lu ma xamul la, waaye li ma ci jot a tënk daal ci wàllu Baye Serigne moom, xëy na sax bu keneen ñëwoon ku jàng mën naa gën a wax lu ëpp lii ma wax, mën na koo gën a leeral ni, waaye nag man li ma ci mën a leeral daal mooy loolu. Baye Serigne daal moom saadix la woon ci li ma xam, saadix la woon joxaane yi daal moom royukaay la woon ba créé la yow mi diini fu ñu bu waay tudde Baye Serigne rek ñu ne kooku da royukaay.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa da nga ñu jégalaat bala ñoo yëkkati jotaay bi, ndax comme noonu nga ko waxee ci Baye Serigne saadix gi mu nekk, loolu moom mën naa ne su ma sañoon ne garab yi sax dañ koy seede, dama koy wax, ndax Seex Sey bu Daaru Tanzil barki démb dañoo jóge woon daayira di dox ci mbeddi Tuubaa yi sol seen déguisement. Nee na am góor gu leen dogale ne leen: "Yéen fu ngeen jóge?" Ñu ne ko daayira. Mu ne: "Taalibe kan ngeen?" Ñu ne ko Baye Serigne Diaw. Mooy leen: "Waat naa ne Baye Serigne Diaw amul am ndend, amul moroom ci àdduna." Te kooku kat nee na dafa dëkkoon ak taalibe Baye Serigne ca Côte d'Ivoire, moo tax ci la seede ne Baye Serigne Diaw amul moroom ci àdduna. Kon loolu nga wax ne Baye Serigne Saadix la, loolu laay fetliwaat bu baax a baax. Ci biir loolu itam xam naa dañu jégal tuuti rek ci lu mel ne yéen ñi nga xam ne yéen a féete Daaru Rahman, te yow nga bokk ci jëwriñ ya daan fekke tooli àllarba yu njëkk ya ak tooli àllarba yi fi nekk ba tey. Mu mel ne itam bëggoon nañu rek nga baaxee ñu tuuti ci tool àllarba bi, maanaam aw doxinam ci jamonoy Baye Serigne Diaw ak jamono yi fi Serigne Cheikh nekkee, ndax maanaam ndax xam nañ ne yoonu Serigne Touba moom lépp kanam lay jëm, waaye xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg te bëgg nañu ci am lu leer daal. Ñu bëggoon nga indi ñu ay kàddu yu leeral ci tool àllarba bi, aw doxinam ak pëstéef bi ci taalibe yi doxe ak sëriñ bi.
Waaw, toolu àllarba de Baye Serigne moom Yàlla dogal fu mu ko teewoon moom, bi ko Cheikh Amadou Moustapha joxe ndigal loolu mu jógee ci moom, lam ci njëkk a wax mu ne àllarba de Cheikh Moustapha wax na ne saa buñ ko santaanee bu ne kenn kuy dem àllarba ku ne ka nga am ak nu mën a toll yóbbu ko ci àllarba ji. Soo amoon ñaari doom boot benn ba yóbbu ci àllarba bàyyi fa benn ba ba ñuy faatu ka nga yóbbu ci àllarba ji mooy tane. Loolu toog naa Baye Serigne wax mu ne kon àllarba buñ ko santaanee boo amee sa waa kër ñëpp nañ ca dem. Képp koo fa bàyyi jàppal ne ña nga ña dem ak ba laa yow mi diini ñooy tane ña nga fa bàyyi ña dem. Ah, bi Yàlla dogalee àllarba ji biñ koy fondation ci Daaru Rahman Jaw booba yaakaar naa Baye Cheikh Yaat moo ko daan toppatoo ak Baye Ma Jaw Fall yi ñu di ko daan dajale ñu di ko soññee. Àllarba ji demoon na ba àgg foo xam ne bii ndexim àllarbam jëwe na ndexim àllarbam Daaru Rahman ci tundu Kolobaan ak tund woowu wépp siiwoon na siiw koo xam ne gi ñëpp dañ cee tegoon seen bët. Muy ay jàmbaar yi fi newoon yoo xam ne yi muy Baye Cheikh Yaat, Baye Mor Diaw, Baye Abdoulaye Sey, Baye Modou Matar Bey ak lenn ci jàmbaar yoo xam ne yi ci ay soxna, muy soxna Faati Ñaan, soxna Faati Galaay, soxna Jobbe Fall, soxna Soxna Touré moom Baye Abdoulaye Sall, muy jàmbaar joo xam ne ci góor ñi Baye Abdoulaye Sall moom nga xam ne ci ñi bokk ndejoon Daaru Rahman ci la bokk. Jàpp naa ne ñooñu ñoo téye woon àllarba ji téye boo xam ne gi ñëpp mu ràññewoon nañ ko. Suñu bayee àllarba ji bay wàll dogal ñu koy déqee dañ ko daan santaane. La ma ci jot a xam di jot caa takk mu wër ne moom loolu lu ma leer la. Booba dañ daan bay ay booba Yàlla dogal na nawet yi ni mu daan mel melu ko nii, maanaam dañ ko daan santaane tudd woowu yëpp. Ay jaalu mbaani taxuraan dañ daan ñëw, ñi yor ay tënd, ñi yor ay sabar, ñi yor dañ ko gopp lañ ko daan dexee. Bi Yàlla dogalee buñ tool bañ njëkk am sama yaay ñoom sama booba sama yaay mu fat ñaan mooy président bi, ñoom dañuy bay tool yi sax yaay, ay tool yi sax yaay la ñuy bay de. Balaa gerte bala ñoo déqi tool àllarba bi, tool sax yaay yooyu dañ koy déqi buddet ko, naaf ko, bàcc ko, segal ko, def ko ak diw. Biñ ko defee ak diw, maanaam diw boogee dañ koy moom la ñuy toggee bool yi ñuy togg ci, maanaam jeeg bu fa mosaan ne rek da nga daan togg bool. Ñii dañ daan rey ganaar, ñii rey gàtt, ñii kenn ku ne def la nga toll jënd mburu. Léegi maanaam noonu lañ ko daan def. Xane maanaam Ganaar yi noonu, maanaam kenn ku ne da ngay togg sa bool ba mu baax. Maanaam ganaar gi da nga ko daan, am na ñoo xam ne sax nga xam ne dañ ci daan mënaat, ñii dañ ko daan buufal ay 200, ñii di ko buufal ay ni saxal gi ngi nii, maanaam ganaar gi duñ ko dagg, duñ ko def dara, dañ koy defar ba mu baax rek ñu réema ko ci bool. Mburu mi ab baas lañ daan lal. Yaakaar naa ne ci la ma jot a fàttaliku, da nga daan dem ba tàllal sa loxo nii doo dooratu jot fa mburu ma yem. Ab angaar la daan def. Samba Jey la ñoom ñi nga xam ne ay taaxuraankat lañ. Booba Cheikh Khady Diaw mii ci taaxuraankat yi lañ, ak Sayer Cissé ñoom ci taaxuraankat yi lañ, ak Daouda Diagne ñoom ci taaxuraankat yi lañ. Ñooñee Samba Jey la góorum benn moom daana wax ne fii rek laa ko gisee. Muy loo xam ne lii def nañ ko àllarba ji ay ati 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 at, muy àllarba ji siiw joo xam ne ji maanaam jigéen ñooñee ñoo ci mënoon. Mboolem ku masaani ci dëkk bi rek da nga daa nga mas a togg bool boo xam ne bii du doon ceeb, du def lenn, ndawal lay def ba fees del, nga jël sa saako mburu teg ci kaw. Bu ñu dajaloo ci dëkk bi, président bi mooy jiitu, ñu yenu bool yi, ñu def ko ak rang, def ko ak rang, def ko ak rang, def ko ak rang ba ca tool. Ñu fekk sëñ bi toog, ñu lerale ko bool yi. Sëñ bi fott su ne ah ñu kii ma ñu lal baas fii taatu garab bi, di réeme mburu mi, di réeme mburu mi. Boobu bu fekkoon ne portable yi am na, internet yi am, boobu buñ ko jëlee rek ba tey fii toll boo ko xoolee di ko gis. Waaye booba nag portable yi xewut, internet yi xewut. Waaye nag ci la ma ci jot a xam moom, loolu moom lu ma leer la moom. Wóonee mburu mi boo taxawaloon am mbaar, boo koy sarcee mburu mi du jeex. Waaw, mburu mi du jeex. Waaw, loolu yi toolaala bu dara man rek laa ko gisee, ci laa ko njëkk a gisee, ci laa ko mujj a gisee. Waaw, ba fi mu toll nii àllarba ji noonee muy doxe woon, nga xam ne moom noonu lay doxe ba fi mu toll. Bañ demee ba nga xam ne nag moom loolu teg nañ ko suuf nag, teewut àllarba ji moom na nga xam ne na lañ ko daan soññee ak lañ daan jébal sëriñ bi tey leer. Bañ daan togg loolee lañ daan jébal sëriñ bi ak liñ ko daan jébal tey fii fi mu toll, boo ko seetoon ñaar ci nag ak liñ koy jébal fii mu toll. Waaw, kon nag ñu xam ne loolu ab soññe la woon boo xam ne bii alal bu moom xam nañ ne moom ci Darou Rahmane Diaw moom waxtu bu ne ak saa su ne moom mi ngi ciy dox te du deltu gannaaw moom. Kon nag loolu lañ xamoon ci àllarba ji, loo xam ne lii moom ñëpp dund nañ ci. Waaw, bis la woon boo xam ne bii daal moom defoon nañ ko sag boo xam ne bii daal moom bu doon am ba ndëgë ni moom kon kenn du xam nuñ toll. Waaye nag boobu ay jaaruwaay la woon rek ak ndam am. Kon nag ñu ngi leen sant, ñu gërëm ñëpp, di leen xamal daal loolu la ñu xamoon ci wàllu àllarba ji. Luñ ci àggut yi sama xel mu gàtt la, waaye moom lu may jot a xam daal mooy loolu. Waaw, loolu moom lu ma fekkee la, leen ñëw ma kenn dañ may nettali. Waaw, booba jaaru mbaan yi dañ daan gembu, maanaam waaj ci kër yi lañ daan waaje, takk seeni xaaw lu ne ñu dugg ci. Waaw, kenn ku ne géew fee sam géew. Waaw, lépp ngir bëgg a sawarloo nit ñi rek ak ndigal li neex leen neex boo xam ne gi rek moom yeme na. Waaw, loolu rek leen ko jaral, waaye nag rëccu wuñ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñooñu ko doon def rëccu wuñ. Ndax ba fi ñu toll fàtte wuñ leen, ñu ngi leen di tudd. Ñooñee nga xam ne woon ñoo doon ay soxna jiite woon ci kanam di ci dox, fàtte wuñ. Te maanaam Kër Baay Sëriñ, kër Cheikh Mansour, buñ nee taalibe yi di taalibe, dañuy jàpp ne rek taalibe góor la, waaye buñ doon seet taalibe yi jigéen ñi ñoo ëpp ci kër gi, mbaa ñoo mën ci kër gi. Ndax ba ci maanaam Cheikh Sëñ Baara Mbàkke mii, maam soxna Fat Ja, liggéey yi ko daan jox daana santaane rabat fii, jigéen ñi ne ca kaw déndooy rabat. Loolu lu am ci kër gi la. Waaw, ci jigéen ñi xam ne jigéen ñi moom ay taalibe lañu yoo xam ne ci biir kër gi moom loolu lañ ci daan dund ba fi ñu toll. Noonu ñu ko daan dund ba tey ñu ngi koy dund. Waaw, loolu lañ ci amoon lu ñu doon wax. Ñu ngi jégalu lépp loo xam ne lu ci dëng rek ci man la, waaye nag niñ ko war a wax yëpp, ah, sama xel matewu ko ba tax na Loolu rek laa ci mën a jot a tënk. Lu ma ci juumit nañ ma ko jégal te xam ne ñàkk ab xam-xam rek la, waaye du lenn.
Kay ñoo lay jéglu bu baax a baax, di la baal xaq bu baax ci coono yi. Wax dëgg Yàlla, xam naa sonn nga lool, wax dëgg Yàlla, waaye dag ñuy dimbale rek benn bunt bi nga xam ne moom la ñu mujjee, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi nag incha Allah. Te mooy mag ñi nga xamante ne bii dañoo àndoon ak Baye Serigne Diaw ci ndigal yeeg pësteef yeeg lépp rek, ba ñu Baye Serigne Diaw làqu leen ci zahir. Moom ñoom itam lan nga leen di fàttali rek ci seen diggante ak Baye Serigne, nañ ko jàppe woon ak te li olof di wax naan kóllëre gannaaw lay féete. Soo ko defee ñoom nag ñu ànd ak gone yeeg ñëpp rek, taxawaay bañ doon taxaw ci kanam Baye Serigne bi fi Baye Serigne Diaw nekk, ñu biñ leen wanee gannaaw itam ñu war koo gën a yokk ñoom ñëpp. Te itam ñu bari ña nga ca, wala ñoom ñëpp sax ña nga ca, waaye xanaa nga gën leen a soññ rek, soññ waale ndaw ñi. Su ko defee nag ñu yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, taalibe yooyu de moom liñ ci jotoon a xam moom, taalibe yi nga xam ne ñoo dundoon ak moom, classe nu la woon ak moom, ñii mu féete leen ak mag, ñii féete ko ak mag, ñooñu bay bu ma ne ñëpp jaax nañ. Ñi fi desandi maanaam nga xam ne ci taalibe yu mag lañ, muy sama classe bi ci yi ma ci gën a xam. Waaye noonu it ñooñee ko daloon àndoon ak moom ca Ngijaan ba ci jëwee ba ci Daraman Jaw gi, muy taalibe yu xareñ yoo xam ne yu àndoon ak moom la. Seewul taalibe yooyu taalibe yu mag la ñu woon. Meññ nañ ay yu njaboot ñoo xam ne it loolee ñu dundoon ci taalibe Baye Serigne sol nañ ko ci seeni nopp, sol nañ ko ci seeni yaram, ba jàngal nañ leen ko ba réere wuñ ko. Ba fii nu toll nii ma la koy waxee, ñi nga xam ne ñoo ci des, kenn ku ne jàpp na Baye Serigne jàpp koo xam ne kii xam na ne Baye Serigne ñëwut, waaye nag Baye Serigne moom mi ngi, ndax ak njabootam amul kenn koo xam ne kii njaboot googee taalibe yi leen ci mag. Ndax boo ko seetee maanaam ñi fi des tey ci maanaam ci taalibe yooyu ay gone lañ, waaye nag xooli wuñ leen gone, luñ leen xoole mooy ak taalibe lañ am ci ñoom. Ndax seen baay lañu àndaloon, seen baay ànd ak seen baay ba suñu baay génn, ñu toll wëlbati ko ànd ak seen baay ba seen baay laa xool nu ànd ak ñoom. Ba tax na mas na maa toog benn bis Baye Serigne woo ma ak Mbaye Diaw ak Cheikh Mbacke, mu ne di leen wax ndax gone yi kat ay taalibe ngeen waaye ay waajur ngeen ci ñoom. Waaw, ay taalibe ngeen waaye ay waajur ngeen ci ñoom. Nii la ma ko waxee de Baye Serigne, lu ma ta wax rek di leen ko wax, nii la wax di leen wax. Kon nag wax boobee ak doxin woowee tàmbale wuñ ko ci taalibe yi rek, ci ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ topp, ci lañ ko tàmbalee door a ñëw ci taalibe yi. Fuñ fi gisub taalibe boo xam ne bii jàpp nañ ne it moom sa doxin xaw naa ami jafe-jafe it, daan la teete lëng la pour la ba nga mel ne loolee nga ne woon mosoo caa. Ndax mos na maa fekke benn yoon xel comme Baye Serigne Diaw ñu toog nii, maanaam ñu coow coow ñu taxaw ñu xëy war a dem tool. Baye Serigne boobu ñu waaw, parce que lii lan la, nit ñi li ñuy taxaw nii te dem liggéey, nit ñi doxuñu de. Mu ne boo bëggee dox da ngay fekk ku taxaw nga dox bomal ko, ne boo ko bomaxee keneen ñëw bomax la, ne keneen ñëw bomax la, ne bu ko defee yéen ñëpp ngeen dem. Waaye bu kenn taxawee ku dox ba ak rek taxaw ci nit, taxaw taxaw bu mu jeex kenn dootu liggéey. Yàlla xam na ne keroog ñun ab jël la ko def, mu ne bu ñëpp taxawee kuy liggéey. Kon nag loolee di soññee boo xam ne bii moom ab soññee la woon ci boppam, mu duñu ko soññi ñun ñii, waaye ñun booba am na ci ñu ko xam ñu noonu. Waaye man na ma ko waxee man xam naa ne moom boobu ñun ñii lay soññ, waaw, ndax boobu ñun ñii rek noo fa ne. Waaw, xam nga léegi bu dara xewee rek gone yi ak ñëpp dañuy dajale fi barab bi coow nangam ak nangam te liggéey ba ne fële. Waaw, moom bañ na ko ba xel ko bu ñu masaan liggéey dañuy dem, day dem ba fu kenn newul mu ne fa liggéey jëm si ci nit ñi. Mu ne buñ dugg ci nit ñi, ndax buñ duggee ci nit ñi rek am ñu liggéey. Waaw, daan liggéey ñetti fan ba ko ñeenteel nu door a dégg ko yëpp. Kon loolu moom taalib yi fi des moom xam nañ ko bu baax ba nga xam ne bu digal jógee rek loolu du ñu bett, te it luñ ca mën a jëfe rek daañu ko jëfe incha Allah. Te it di ci xeetal gone yi, xeetal goo xam ne gii noonu suñu waajur yi xeetale woon ba nu téye ko nii, nuy nu du leen ci xeetal ba ëllëg si biir ñoo koy téye. Ñu leen di ñaanal ñu àggal ci jàmm, Yàlla sa borom defal leen ay xéewal, defal na ko, musal na ci cat ak lameñ ak balaa.
Ndax lépp lu waaye di yëngu rek, waaye nga dend ak yow bëgg mu yàqu ba mu am ndam. Waaye nag Yàlla bu sunuy bañ am ndam.
Amiin, barki Sëñ Tuubaa.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, loolu moo doonoon waxtaan wi. Wax dëgg Yàlla, ñu téye woon fi suñu maam Bass Diaw boobu nag di wax dëgg Yàlla. Waaye yaakaar naa ne dégg ngeen fi loo xamante ne bi yaakaar naa ne sedd na xol, ñun ñëpp bég nañ ci, ñun ñëpp kontaan nañ ci. Rëcc wuñu luñ doon jógee tànk yi di ñëw ci moom di taatan suñu micro ngir niñ ko waxee woon rek, di dégg loo xam ne danañu yokk pastéef, danañu yokk njàmbaarte ak bëgg ci sëriñ bi ak cofeel. Yaakaar naa ne dégg ngeen ci lu kawe njot. Kon loolu moo doon waxtaan wi. Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen gërëm, di leen baalu xaq yi ñëpp te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.